Rythme, ku gëm entraînement, ku yaru, ku teey, waaye yaru geeg teey bi ci signature ya la yam ak ci interview yi. Bis bu ngeen duggee ci géew bi ba arbitre sifflé, di nga xam ni yaakaar naa ni ka nga doon yab di ko këll-këllee bokkul ak kii nga war a jàkkaarloog ci géew bi. Merci beaucoup, Talibé Cheikh, de venir parmi nous pour cette conférence de presse. Donc on va poursuivre. Ki ñuy woo mooy Khalifa Ababacar, borom Dakar Actu. Moom it mu ñëw, ñu may ko ñaari question, mu posé ko le promoteur du peuple, Baye Ndiaye, le promoteur des innovations, borom Alburax.
Bismillah, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Internautes yi, ñu ngi leen di nuyu ak téléspectateurs yi ak fu ñu mën a nekk di ñu seetaan rek ci àddina bi. Ñu ngi ziar ñëpp, di ñaanal ñëpp jàmm. Aussitôt balaa ñuy commencer, wala boog dafay jaadu tey ci ñun ñëpp, obligation lay doon ñu féliciter suñu équipe nationale, les Lions de la Teranga, ci deuxième sacre bi nga xam ne am nañ ko bërki démb ca Rabat, ca Maroc. Ñu leen di féliciter, di ñaan Yàlla, incha Allahu rabbi, Coupe du monde bi war a am ca Canada, États-Unis ak Mexique, Yàlla na Coupe du monde bi ñëw, barke yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Di nuyu nag ñi nga xam ne ñoom laa jàkkaar lool, muy la presse. Maa ngi leen di bëggee bu baax a baax, di leen ñaanal jàmm, bàyyiwuma kenn. Mais tamit di nuyu taabal bi. Taabal bi nag mën naa koo commencé ci suma papa, père Babou, ak père Mohamed Ali, dem si suma DG Abou Ndour, maa ngi lay ziar bu baax a baax. Mais di nuyu Baye. Waaw Baye, maa ngi lay ziar bu baax, di la ñaanal jàmm, parce que li ma la li may li maanaam comme li may wax rek, dinaa la xaw a takki ne tuuti. Baye Ndiaye, xam naa ne bokk na si promoteurs yi dàq làmb ci Sénégal, parce que bërki dem dama ñëw Alburax, ñu invité ma fa émission. Émission bi jeex, ma waaj jaar bureau boobu, Prince mu ngi fi woon, ñoo bokkoon plateau bi. Abou Ndour, Baye, ma toog ak moom ñu waxtaan, mu ma Prince moo kanay combat, ma di ko jox ay tur, ndekete Baye boobu taxawal nga sa combat. Kon félicitation ci loolu, parce que làmb tamit méthode la quoi, am na solo lool. Baye, question bi nag fi mu jëm, Baye, mooy li ma lay njëkk a laaj ci diggante Prince ak Lac de Guiers, ndax Lac boo xoolee bokk na ci li kii wax léegi, mbër yi nga xam ne man dama naan ci ñi dàq bëre Sénégal, ndax li tax ma koy wax mooy mbër mu jafee daan la, daan ko ba toog kawam gisaguñu mbër def ko. Mu nekk mbër moo xam ne nag da nga ko jël tey, am na ñoo xam ne dañ naan combat am dafa jafe, nga boole kook benn xale. Man bàyyi li ma lay laaj ci Lac de Guiers 2, nan nga def ba taxawal combat am? Parce que am na ñu koy faral di diaboliser, parce que noonu laa ko mën a tuddee, à ce que tëggal ko combat warul ak nangam ak sàngam. Yow Baye Ndiaye, en tant que directeur Albourakh Events, nga décroché ko, loolu nan nga def ba def ko?
Babacar, li nga wax moom lu wér la. Lac de Guiers moom moo gën a compliqué ci àdduna. Combat bi bala ma koy taxawal, coono bu dee daj naa ko, mu ngi nii toog. Mais ku am kilifa la, parce que ku amee kilifa moom loo dugg da nga ciy génn. Sama benn xarit Cheikh Tidiane Samb danaan wax ni nit pour nga xam sa bopp dëgg, da ngay fàtte sa cër, jox sa kilifa cëram, nga xam ci ngay xamee sa bopp yaay kan. Mais bi ma jaaxalee ci ay kilifam laa jaar. Dama woo Père Ali waxtaan ak moom, su ma paree ma woo Masata waxtaan ak moom. Ñaar ñooñu daal, ginnaaw Yàlla, ñoo tax combat bi taxaw. Mais xam naa ne su doon man ak moom kese la, dem naa ba woo Aziz sax, Aziz woo ko ne ko: mais Papis, yaa ngi bàyyi chaque jour ci blocage bi ngay di am. Mu ne ko bàyyi dina ma fekk si ma bëgg mu fekk si ma.
Blocage xaalis la.
Waaw, xam nga làmb moom blocage mën a nekk xaalis, mën a nekk ci date bi. Mais en dehors yooyu yëpp moom jàmbaar la. Mu nekk nag nit ku baax comme li nga wax. Dama ni képp kuy wut mbër moom mën nga dem wut Lac de Guiers, parce que ci fulla bi ak ci fayda bi ak ci bëre bi. Tey boo xoolee ci génération moo ci gën a néew defet, benn defet nga ko mën a limal, te ñii ne nañ leer na, ñii ne leerul. Kon ku mel noonu tey day baax pour mu xam boppam. Moo tax pour xam na boppam bu baax baax, xam na li muy jar. Ak lu nit ñi mën a wax, moom du wàcc fi mu nekk, du wàcc toom te du wàcc prime. Mbër mu cher la te mbër mu am personnalité la. Kon vraiment Papis moom jàmbaar la quoi.
Allez-y.
Waaw, nee woon naa leen fu ngeen gis lundi, mardi ca topp, waaye fu ngeen gis Lac de Guiers it, xam naa ni Prince soreetul. Et c'est en ce moment que je vais faire entrer le prince de Pikine, ki nga xam ni c'est un lutteur qui a bouleversé toutes les hiérarchies. Prince, tey nga am bis boo xam ni moom nga war a bëreeg Lac de Guiers. Ñu tàcc ko bu baax, mu dugg ci salle bi. Moom mi nga xam ni bokk na ci yaakaaru Pikine yi, moom mi nga xam ni barki Demba Ndiaye arène nationale, moom nee naa ko Balaa mu lay daan, da lay duyal stade bi ba mu fees, mu soog a bëreeg yow wala lim la mënee. Prince, le prince de Pikine qui fait son entrée dans cette salle. Ah, man de Lac de Guiers mi ngi may xoolaat, waaye Lac defuma dara. Ki la def daraa ngi noonu toog, bu leen ma tiital. Donc bienvenue à Prince, comme on l'avait souhaité à Lac de Guiers 2, muy ñaari xale yoo xam ni yaakaar naa ni bu làmb ji sàjjee ba ku ne dongali dinañu xam bu njaab yàggee rek nga war feeñ. Donc Babacar, donc nga continuer sa question le temps que ñu jàll ci keneen.
Macha Allah, yaakaar naa comme nan nga ko waxee rek. Am na solo. Léegi li may li dernière question bi rek, Baye, ñu ngi lay féliciter, mais dernière question bi mën na nekk laaju ñiy dund làmb, parce que ñu bare bare bari dañ doon inquiété wu par rapport ak saison bi kani ren est-ce que dinañ am affiche yu mag yi ñu daan am, te yow bokk nga ci ra promoteurs yi nga xam ne da ngeen di jox amateurs yi les grandes affiches. Mu mel ni loolu noonu, Baye Ndiaye, objectif bi, parce que lii mois de juin nga wax, ma bëggoon xam ndax bu Lac de Guiers ak Prince jàllee ci kàttanu suñu borom, ndax am na beneen grande affiche boo xam ne Baye réservé na ko les amateurs pour tëjee ko saison ci kàttanu Yàlla. Yàlla nañu ko fekk de tal ko.
Waaw, man quatre dates laa am. Benn bi le 1er février la, deuxième bi mooy le 5 avril, Modou Lo ak Sa Thiès, troisième bi mooy Prince ak Lac de Guiers le 14 juin. Am naa beneen date juillet incha Allah. Boobu nag jaragul ñu ciy dem, mais combat bi dina taxaw léegi, du yàgg incha Allah, pour mois de juillet incha Allah, ci kàttanu Yàlla waaye.
Damaa yaakaaroon ni bàyyi benn surprise rek nga ñu réserver.
Ndekete bàyyi ñu doxal ci lii ba ci kanam rek.
Yaakaaroon naa ni nag bu Prince ak Lac de Guiers ñëwee fa la surprise yi di yam, mais exclusivité yaa ngi continuer ak le promoteur du peuple. Donc Thier ETDR mu ñëw léegi, dañuy enchaîner les questions comme ça Baye dina ko mën a jàpp, ñu enchaîner les deux questions rapidement, Thier.
Jërëjëf, salaamaaleykum assistance bi, ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax, di leen ziar, di nuyu suñu papa yi, ku ci mel ni père Mohamed Ali ak suñu papa Basirou Babou ak le promoteur Baye Ala Ndiaye ak Assisé ak ñi fi nekk ñëpp. Ah Baye, ñaari question. Ren dañu gis Alburax, maanaam fas bu ñu nee Alburax fas la buy daw, mais ren dañu gis affaire yi xaw a am tuuti SN Baye, xaw a sedd. Lan mooy problème bi par rapport ak saison yi nga xam te ni génn nañ ko, lan la?
Xam nga Thier, saison bi ñu nekk moom saison bu metti la, bu compliqué la. Événement yi daf ci bari. Surtout événement sportif. Tey coupe du monde ci lay am, coupe d'Afrique génn nañ ci, yaa ngi jëm ci màggal, jëm ci gàmmu, tabaski dina la dab, korité dina la dab. Ak yeneen événement yi religieux yi ci am, yaa ngi gis appel bi ñu génn bërki Demba Ndiaye. Kon yu mel noonu yëpp da nga ciy liggéey ak moom, di bëre ak moom. Loolu moo tax soo xoolee du man kese, ah, promoteur yëpp la. Maa ngi leen di nuyu suma yeneen frères yi. Affaire bi dafa xaw a loo tuuti, mais incha Allah comme jóge nañ ci coupe d'Afrique bi, dañu enchaîner rek, Yàlla dinañu may ndam ak ndimbal bu baax a baax.
Su waaw combat Prince ak Lac de Guiers numéro 2, soit bi naka la demee?
Waaw, xam nga ñun moom Alburax équipe la ak groupe. Tey ku ci nekk am nga ci idée, am nga ci xalaat, parce que mbir la boo xam ne ñu ñëpp a ko bokk. Ah. Man damay déglu rek, yenn saa yi ngay dégg ay proposition, combat bi combat bu neex la. Man bi Prince bëree ak Lac de Guiers, ci guddi gi laa woo Lac de Guiers, laaj ko, mu reetaan kaf ak man ne ma bàyyi naa la wax après. Mais boobu ba léegi waxaatuma ci. Après ma toog, ma xam ne nag lii combat bu neex la, ma soog ci dugg.
Ñi ngi dégg Balla Gaye moo war a bëre fin saison wu Alburax, est-ce que loolu c'est confirmé wala Balla Gaye 2?
Incha Allah daal, mois de juillet dina am combat bu mag a mag boo xam ni ay mbër yu mag ñoo koy bëre incha Allah.
Macha Allah DG Serigne Cissé li ci réew mi. Donc après Serigne, quatre intervenants rek balaa ñuy jox les managers des lutteurs moo siy des. Serigne Cissé li ci réew mi mu gaaw si Serigne Sila, Serigne Sila acca, deux questions mu gaaw.
Macha Allah, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax. Baye, maa ngi lay ziar, di nuyu Père Babou, di nuyu suñu papa Père Ali, Lac de Guiers 2 maa ngi koy nuyu, di nuyu Prince Abou As, maa ngi leen di nuyu bu baax a baax, di nuyu assistant bi. Deux questions la am. Première question bi, Baye Ndiaye, dañoo gis ni fi làmb toll, ku nekk xam ne ni làmb moment bi ñu toll nii bëri woon na ay polémiques yi nga xamante ni amoon na ginnaaw bu ministre bi génnee def benn communication jëmale ko ci mbër yi pour côté simol bi. Te ku nekk xam ne nag simol ak làmb, yaakaar naa fii lañ ko fekk te fii lañ koy bàyyi bu ma juumul. Mais tey le promoteur bi nga xamante ni moo tëgg tey combat yi ñu mel muy Baye Ndiaye, sa ay combat yi nga xam tëgg nga ko, te ku nekk xam ne tey exemple comme affiche bi nga ñu bëgg a présenté, ku si mel ni Lac de Guiers 2 ak Prince, ku nekk xam ne ni Prince buy jógee Pikine Indien yeeg Indien yi ñëppay génn topp ko. Tey ban taxawaay la Baye Ndiaye war a mën am si côté sécurité bi, pour disposition sécuritaire bi par rapport ñuy ànd ak?